A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di dellusiwaat ak yéen ci xadiisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi ñuy ànd ak yéen di ko jukkee ci téere bi du Riyaadu Saalihiin. Mu mel ne ñi ngi ci buntu tuub ba tey. Bind bale jàll waxoon nañ ne xadis bi ñu war a nettali dafa xaw a gudd, moo tax xëy na dañ koy def ñaari dog wala ñett, te mooy xadisu Kaab Ibnu Malik bi nga xamee ne wuute na xaswatu Tabuk. Jëlee nañ ci Abdullahi doomam, muy doomi Kaabu, doonoon koo xam ne itam bi nga xamee ne Kaabu sunu borom subhaanahu wa taala muuroon na ay bëtam, moom Abdullahi mi moo ko daan wommat. Mu ne mas naa dégg bis baayam Kaabu di nettali di waxtaane wuute gi nga xam ne wuute woon na ko ci xaswatu Tabuk bi nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam defoon na ko ànd kook saxaaba yi te moom demul woon. Mu ne moom baayam nee na sax mësta wuute mukk benn xare boo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xare na ko lu dul xaswatu Tabuk ak xare Badar. Waaye nee na xare Badar moom nekkul woon xare boo xam ne sax xare buñ waajaloon la, ndax jullit ñi ba ñuy dem xare taxu leen woon a jug, dañoo demoon rek ngir dogale waa Quraysh jël marchandise mooma nga xam ne moom la waa Quraysh yor, far suñu borom subhaanahu wa taala boole seen diggante xeex am foofa, waaye xeex taxu leen woon a jóg. Mu ne waaye nag fekke naa guddi goo xam ne moom wóor na ma ne moom guddi googu Badar gënu ko màgg, te mooy laylatu Xaqaba, mooy waxtu wa nga xamee ne saxaaba yi wala waa ansaar yi ñu ngi doon jaayante yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir ànd ak moom ci diine ak dimbali ko ci lislaam. Nee na guddi googu moom fekke woon naa ko, te it jàpp ma ne xare Badar moo gën a màgg guddi googa, donte nag xare Badar moo gën a siiw, gën a bari itam luñ koy tudd ci nit ñi. Mu ne itam waxtu wa nga xamee ne itam wuute woon na xare bi di xaswat Tabuk, nee na li tax ma wuute ko daal jaaxal na ma lool, ndax xare Tabuk biñ koy def fekkoon na ma am kàttan ngoo xam ne ak yomb gu ma yomb goo xam ne benn xare mosta ñëw mu yombe ma noonu. Maanaam ni ma mëne woon a demee ci xare bi, benn xare mosta ñëw ma amee kàttan noona wala ma amee man-man noona ngir dem ci xare ba. Ndax kat xare boobu fekk na ma yor ñaari waruwaay, te bu njëkkoon benn waruwaay rek daf leen daan jafe, waaye nee na man fekkoon na ma yor ñaari waruwaay, waaye ak loolu lépp taxul rek ma dem ànd ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nag waxtu woo xamee ne daf daan dem ci xare, daf ko daan wër-wëral, maanaam du leen wax dëgg-dëggi fa ñu jëm. Waaye bi nga xamee ne nag xare Tabuk nag lañ jëm, ak Tabuk ni mu mettee ak ni mu tàngee ak dox bi ni mu soree, ci la leen ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nag leeral ko ci foofu lañ jëm. Nee na bi mu waxee loolu nag daa di digal yonent bi sallallahu, daa di digal saxaaba yi kenn ku nekk tàmbalee waaj ngir ànd ak moom ci xare bi ngir dem. Nee na booba itam jullit ñi bari woon nañ bari goo xam ne mëneesu leen a takk, te it buñ daan dem ci xare amuñu woon liste boo xam ne dañ ciy bind tur yi ne diw ak diw ak diw ak diw ak diway dem, wala diw ak diw ak diw ñoo ñëwagul, ñoo ñëwul. Nga xam ne booba moom nee na képp koo xam ne bëggoon naa làqatu rek nee na mën ngaa làqatu bañ a dem, ndax dawuñu bind tur yi, te it jullit ñi bari woon nañ lool. Nee na li ci gën a yéeme itam ni ma ko waxe woon léegi, barab ba ñu jëm tàng lool, metti lool, dox ba sori lool, te fii ñu nekk ci Madina tàndarma yi tàmbalee meññ, meññeent yëpp tàmbalee meññ, ker yi neex, nga xam ne féexlu ci ker yi neex lool. Nee na man nag ma bokkoon ci ñi nga xam ne nag ñoo gën a jeng Jëm ca meññet yooyee wala jëm ca ker yooyee, nga xam ne bàyyi fi meññet yee ker yi daal di dem ca naaju tàng way daal xawoon na ma tiis lool. Nee na waaye loolu lépp moom jullit ñi ñoom ñi ngi am seen ak dogu ngir waaj fas yéene ànd ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na su ko defee man nag su ma jugee ne xaaral ma dem waaji, lu ma demee ca xare ba, nee na bu ma demee ca marché ba daal di wàññikuwaat ñëwaat daal ne ah waaj daal yomb na, comme que Yàlla def na daal comme ni ko wolof yi waxee rek, am naa ko mën naa ko, heure bu ma bëggee dem rek daal mën na maa jug rek dem. Nee na heure bu demee daal ca marché ba ba ne day wut bagage yu mu yóbbaale, nee na ñëwaat ak loxoy kese, nee na di nax boppam rek. Nee na ma nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba julli ñi ñoom waaj ba départ bay dem. Nee na bi ma gisee jullit ñi dem nag ma ne ah xaaral ma yittewoo ma nit ànd ak ñoom dem waaj yi pour ànd ak ñoom, waaye daal sama bakkan jàpp ma rek, sama bakkan jàpp ma rek ba ma bàyyi jullit ñi ba ñu dem. Waaye nee na ak a neexoon ma ànd ak ñoom waxtu wa nga xamee ne ñoom ña ngay dem, ak a neexoon ma ànd ak ñoom. Nee na bi nga xamee ne jullit ñi dem nañ, def naa sama yëf yi tappale ba jullit ñi dem. Nee na nag ma génn ci mbedd yi di doxantu di xool ba xam dinaa gis ci saxaaba yi ku demutam déet. Waaye nee na bu ma génnee daal ñaari nit kese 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 lay gis, te kenn ki moom dafa am ngànt ba ñëpp xam ne am na ngànt, waaye keneen ki nag moom dañ koy tuumaal ci ak naafiq. Nee na nag mbir mi gën maa metti lool, ma xam ne kon ñëpp a dem kon ba mu des man. Nee na mbir mi gën maa metti lool. Nee na ci biir yoon wi tamit yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxul kenn dara, waaye bi nga xamee ne dem nañ nag ba àgg Tabuk, ci la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee nag ne ana Kaab ibnu Malik nu mu def. Bi mu waxee lool nee na am benn waay ci Bani Salama daal di wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ah kooku de xëy na ñaari mbubbam ya mu yor, ñaari mbubbam yu bees ya mu yor daal xëy na moo ko gàllankoor ba ñëwul rek, maanaam wax ko ne ko topp baan na xam daal ak adduna moo tax ñëwul. Bi mu waxee loolu Muaz ibnu Jabal daal di jukk daan ne ko bi sama qulta, yow de li nga wax ñaaw na lool ci sa mbokkum jullit. Daal di wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko wallahi ya rasulallah maa alimna alayhi illa xayran. Fa sakata rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi Muaz ibnu Jabal jógee wax loolu waa ji ne ko ah li nga wax ci sa mbokkum jullit damam ñaaw na. Daal di wax ak yonent bi ne ko ah yow yonent bi, Kaab ibnu Malik de xamuñu ci moom lenn lenn lu dul lu baax, aw yiw kese lañ xam ci moom. Gis nga jullit noonu lay doxee digganteem ak mbokkum jullitam. Waxtu woo xamee ne nit ma nga bëgg a yàq deram wala ma nga ko bëgg a waxal na ko sudul noona, te yow nga xam ci moom lu baax, jugal nga wax ca moom lu baax la nga xam, waaye bul ànd ak mukk ca ñay wax ab safaanam. Bi mu waxee loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di noppi waxul dara, daa di noppi waxul dara. Nee na biñ toogee noonu ba mu yàgg rek, nee na ñu gis benn waay bu sol yére yu weex di ñëw. Nee na bi ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gisee daan ne ko kun aba xaysam, nekkal aba xaysam, wala kii de xanaa aba xaysam rek la mën a doon. Bi mu ñëwee di aba xaysam moomu nga xam ne moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. Xadis boobu mel ne wala kooku noonu wax jooju bu ngeen dee déglu Sëñ Sàmbay mel ne da ngeen faral di dégg mu koy tudd lu bari. Aba xaysam mooy ki nga xam ne bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di laaj lu waaye mën a jox jëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moom moo joxe woon ñaari saayi tàndarma, wala moo joxe woon benn saa tàndarma boobu, te naafiq yi doon ko reetaan naan ah lii lu mu mënal suñu borom, benn saa tàndarma lu mu mën. Kooku mooy aba xaysam. Bi nga xamee ne nag saxaaba yi dem nañ xare ji Tabuk bay ñibbisi nag, Kaabu nee na ñu xamal ko ne ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kat jóge na Tabuk, mi ngi ñëw. Nee na nag ma tàmbali nag di xalaat nan lay def ak nan lay fexe ba génn ci am meram moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na may wax ak boroom xel yi, ñi nga xam ne samay jege njaale lañ, di leen laaj xalaat nan laa war a def. Waaye nee na bi nga xamee ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw na nag moom, ma xam ne nag caaxaan jeex na, moom dëgg des, li fi des mooy wax ko dëgg gi rek, wax ko dëgg gi rek moo fi des. Bi nga xamee ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw na, jaar ci jàkka ji, julli ñaar rakka, daal di ñëw toog, nit ñi wër ko. Ñi nga xam ne ñoo amoon ngànt dem ñëwuñu woon, ñëw doon gaaral seen ngànt. Am ci ñoo xam ne moom dañoo waxul dëgg, dañoo lay, ñëw laya lay ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na leen, ne leen baax na, nangul leen seen lay. Waaye moom Kaab Ibnu Malik nag bi nga xamee ne ñëw na moom ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daf ko leeral li nga xam ne moo ko taxoona ñàkk a bañ a dem, te mooy dëgg gi, xamal ko ne ko daal wax dëgg Yàlla bu dee dem rek mënoon naa ko, te it jekk woon naa ko. Waaw, kon daal xëy na sama bakkan rek laa topp ak sama bànneexu bakkan ba tax demoo, waaye awma woon benn ngànt. Bi mu waxee loolu nag yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan ne kii de moom wax na ak dëggam, waaye nag nañ ko bàyyi ba sunu boroom subhanahu wa taala di leeral mbiram. Fekk booba moom amoon na ñeneen ñaar ñoo xam ne itam li dal Kaab moom itam moo leen daloon. Ñoom ñaar ñëpp itam ku ci mel ne Muraara Ibnu Rabia ak Hilal Ibnu Umayya, ñoom ñaar ñëpp itam ñoom dañoo ñëw wax li leen tere woon a dem, te mooy wax seenu dëgg nga xam ne fenuñu. Ñoom ñett ñoo ñëpp nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax leen ne leen nañ leen bàyyi kon ba sunu borom subhanahu wa taala di àtte seeni mbir. Lu jiitu loolu sax Kaab Ibnu Malik bi nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ko loolu, nee na dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo ko topp naan ko yow lan moo tax defoo ne sa moroom yee nga xam ne ñëw nañu wax lu dul dëgg, yonent bi nangul leen, te bu fekkente ne wax nga lu dul dëgg itam mu doon ay fen, bu la ko yonent bi jégguloo, bu la yonent bi subhaanahu sunu borom, bu la yonent bi jégguloo sunu borom rek, sunu borom dina la jéggal, lu tax defoo noonu rek. Nee na sax bam nar a dem ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir fen, waaye daal mu ne ah déedéet, daan ne waaw ndax lii ma dal am na ñeneen ñu mu dal? Ñu ne ko waaw, am na ku ñuy wax Muraara Ibnu Rabia ak ku ñuy wax Hilal Ibnu Umayya. Ñoom ñaar ñëpp li la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax loolu la leen wax ñoom it. Mu daal ne ah kon baax na, kon naa jéem a muñ te jéem a ànd ak ñoom ñaar ñooñee, ndax ñoom ñaar kat ñaar ñu baax lañ te fekke woon nañ xare Badar, kon nag naa muñ ànd ak ñoom ba keroog suñu borom subhanahu wa taala di àtte suñuy mbir. Kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy amale bind bi, di leen jox dig daje ci beneen bind incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.